Vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi Boutique.
Ay weer kese moo des ci élection présidentielle yi war a am ci atum 2024. Mën naa wax ne ñaari homme politique yi nga xamante ne ñoo gën a majeur ci langue politique u Sénégal, ba tey seen benn tànk mi ngi ci biir, beneen bi mi ngi ci biti. Kenn ki mooy actuel président di Macky Sall, keneen ki mooy le président du parti Pastef di Ousmane Sonko. Suba le 3 juillet atum 2023, Macky Sall dafa war a wax est-ce que candidat lay doon, waaw wala déet. Question bi nag mooy: bu nee waaw candidat la, am na problème bu sérieux boo xamante ne mi ngi koy xaar dans le futur. Même aussi bu waxee ne duma candidat, am na problème bu garaaw boo xamante ne aussi mi ngi koy xaar, te sax mën naa ne problème boobu noonu mën na yàq parti politique am ba faaw. Kon mën nañoo comprendre ne bu nee waaw candidat la, am na risque bu ci nekk. Même aussi bu nee déet duma candidat, am na risque bu ci nekk. Risque yooyu yan risque la? Mooy suñu point majeur ci actualité du jour. 22 heures pile heure Sénégal, minuit 0 minute heure Italie. Njoko yo ngiro po wala sax mbaldo ma war la tënkal actualité yi nga xamante ne moo gën a fës ci journée bi. Actuel président de la République ci Sénégal muy Macky Sall, ci jamono yi nga xamante ne moom lañ génn nag, gis nañ mu def benn teg tekkaaral, nangu wut a wax benn yoon ci li nga xamante ne moo di candidature am, est-ce que da koy def waaw wala déet. Lii nag bokk na ci sabab yi nga xamante ne moo warloon mu noppi ci candidature am bi, nanguwu ci woon a wax, c'est-à-dire nanguwutoon a confirmer ne damay nekk candidat, nanguwutoon aussi confirmation boobu mu dàq ko, wax ne damay respecter loi yi nga xamante ne moo nekk ci constitution bi. Mais nag ci jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii, bu ñu seetloo jéego yi nga xamante ne moom lay amal moom njiitu réew mi muy Macky Sall ak déclaration yi nga xamante ne moom lay génne, même partem sax bu ñu teewloo seen ay déclaration, li nga xamante ne moo gën a fës ci ay doxalinam mooy dafa bëgg a def li nga xamante ne moo di troisième candidature. Donte ni itamit troisième candidature boobu noonu dañ koo analyser basé wu ci acte yi nga xamante ne moom moo koy def ak waa parti, mais ba ci jamono ji may waxee yow nii, confirmé gul noir sur blanc ne damay forcer li nga xamante ne moo di troisième mandat. Problème sérieux bi nag mooy bu taxawee ne damay def li nga xamante ne moo di troisième candidature, parce que conséquences yi moom mën naa ne c'est évident, benn foule de manifestants ak benn foule de révolte la fi jur boo xamante ne mën naa ne catastrophe yi nga xamante ne moom la nar a produire, bu ñu moytuwut mooy gën a graaw ni catastrophe yi nga xamante ne moo amoon ci weeru juin atum 2011, jamono ji nga xamante ne ex président muy Ablaye Wade taxaw na ne dafay force li nga xamante ne moo di troisième candidature. Mais nag lii moo nar a gën a jur problème muy li nga xamante ne moo di réseaux sociaux yi. Démb bu fekkee seetaan ngeen actualité bi nga xamante ne moom laa def, wax naa ci gone gi nga xamante ne moo di Nahel bi ñu ko faatee, manifestation yi nga xamante ne moo am ci réewum France, parce que bu fekkee France ñoom ay feu d'artifice la ñuy jël di ko lancer ñi nga xamante ne ñoo di policiers yi. Mën naa wax aussi que ni sénégalais yu baree baree bari ñi ngi commencé di adapté wu, di bàyyi xel tey préparé wu aussi ci forme de manifestation bi nga xamante ne waa France dañ koy def. Rax ci dolli aussi ñi nga xamante ne ñoo fare ci parti Ousmane Sonko, ñu gën leen a miin ci turu les patriotes, mën naa wax sax ne ñi ëpp ci ñoom pare nañ pour bañ li nga xamante ne moo di troisième candidature bu fekkee Macky Sall daf koy def, ak ñeneen ak ñeneen, c'est-à-dire parti civil ou d'autres partis, ñoom aussi ñu ëpp ci ñoom taxaw nañ contre li nga xamante ne moo di troisième candidature. Donc mën naa wax ne bis bu Macky Sall taxawee suba lundi le 3 juillet ci atum 2023, mu wax ne damay def li nga xamante ne moo di troisième candidature, loolu dina jur benn catastrophe boo xamante ne kenn du ko mën a mesurer ci réewum Sénégal. Beneen question bi nag mooy lan mooy nekk problème bu fekkee Macky Sall dafa taxaw wax ne du ma def li nga xamante ne moo di troisième candidature? Mën naa wax ne lii mooy nekk sérieux problème bi, parce que heure bu Macky Sall taxawee wax ne du ma def li nga xamante ne moo di troisième candidature, doole ji nga xamante ne am na ko actuellement dafay wàññeeku. Parce que bu ñu seetloo ci biir Benno Bokk Yaakaar, amul kenn koo xamante ni waa Benno yëpp taxaw nañ ne bu fekkee Macky Sall nekkul candidature, kii mooy doon plan B. Mën naa wax sax ne plan B ci ñoom existé wu. Li existé rek mooy Macky Sall nekkaat candidature, nekk seen leader. Parce que mën naa wax ne démb rek samedi le 1er juillet, maire yi nga xamante ne ñoo fare ci parti Macky Sall, bien sûr muy Benno Bokk Yaakaar, daje nañ ak Macky Sall. Li nga xamante ne moom lañ ko wax nag mooy: yow la ñu doyloo, yow la ñu wóolu, forcer li nga xamante ne moo di troisième candidature, duñ la bàyyi benn yoon nga wéet, ñi ngi taxaw ci sa ginnaaw, taxaw ci sa kanam pour faire face ci bépp vent boo xamante ne nar na taxaw di ñu contester. Donc lii moom bokk na ci li nga xamante ne war nañ koo comprendre. Macky Sall taxaw wax ne du ma def li nga xamante ne moo di troisième candidature, li muy tekki rek mooy Benno Bokk Yaakaar moom tas na. Mais aussi faaw ma préciser bu baax a baax ne Macky Sall taxaw wax ne damay def li nga xamante ne moo di troisième candidature. Même loolu boo amee sax, doole ji nga xamante ne yaakaar na ne di ko dina ko am, du mën a nekk. Parce que bu ñu taatee ni kàddu ki nga xamante ne moo di Cheikh Tidiane Gadio, li nga xamante ne moom la conseillé Macky Sall mooy jéemal nga sortir dans la grande porte, c'est-à-dire defal jeexalal sa deuxième mandat, boo paree nga dem sa yoon, organiser ay élections yoo xamante ne yu leer lay doon. Képp koo xamante ne bëgg na bokk, nga bàyyi ko mu bokk, yow aussi nga bañ a bokk. Loolu day boo ko defee, di nga bind sa tur ci histoire u Sénégal ci mbind mu rafet. Mais nag aussi fii li ciy gën a doon problème, foofu sax la ñuy jeexalee point bi, mooy ki nga xamante ne moo di le président du parti Pastef, muy Ousmane Sonko. Ñu baree bari dañoo njort ne Macky dafa ragal ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, mu ragal aussi façon bi nga xamante ne moom lay politiquer, rax ci loolu aussi mu ragal que ni bu fekkee ne dem na bàyyi ko mu toog, c'est-à-dire mu nekk candidat. Te sax mën naa ni ci jamono ji ñu toll nii, bu ñu xoolee ci sondage yi, ki nga xamante ne moo di le leader de l'opposition mooy Ousmane Sonko. Donc Sonko bu nekkee président, Macky dafay ragal ginnaawam tàng jër jër jër, parce que li nga xamante ne moom la Ousmane Sonko dund ci nguuru Macky Sall, bu fekkee toog na nar ko fayu, dafay nekk loo xamante ne kenn du ko mën a mesurer. Dans ce cas là nag, mën nañoo jàll directement ci voix off bi, actualité du monde, ñu dellusiwaat léegi-léegi.
Actualité du monde dañ koy tàmbalee ci réew mi nga xamante ne moo di Irak. Ñoom day population bi dañoo génn ànd ak mer bu taratar. Li nga xamante ne moo ko waral mooy téere bu sell bi nga xamante ne moo di Alxuraanul Karim, dafa am ku ko jël lakk ko, yemul ci lakk ko aussi, daa di koy daggate, daa di koy xottate. Li ko waraloon nag mooy dafa am loo xamante ne daf koo naqari woon, mu doon ci génn daan manifesté wu. Ginnaaw bi nga xamante ne loolu am na nag, ajjuma bi nga xamante ne moom la ñu weesu, maanaam bi ñu tabaskee ba ci suba sa, ginnaaw bi nga xamante ne Irakien yi julli nañ julli ajjuma ba noppi, dañoo génne li nga xamante ne moo di drapeau arc-en-ciel, mooy drapeau bi nga xamante ne moom la ñuy ràññee borom ñaari tur yi. Ñoom itamit ñu daal di fayu, daal di jël drapeau bi, daal di koy xottate, dëggate ko ci suuf. Yemuñ ci loolu aussi, ñu daal di taal safara, daal di cay sotti. Bu ñu jógee ci réewum Irak, dañuy dellu si ci réew mi nga xamante ne moo di France. Démb rek moo nekkoon suñu sujet majeur ci actualité du jour, mooy gone gi nga xamante ne rey nañ ko, mu amoon ci lu toll ci 17 at, maanaam 17 ans, mu doon wuyu ci turu Nahel. Bu fekkee seetaan goo ko, moom ngay am noonu, ma defal la ko ci kaw, boo noppee mën nga koo seetaan. Ba tey fi nga xamante ne moom lay waxee ak yow ni manifestation bi mi ngi wëy encore une fois di continuer ci réew mi nga xamante ne moo di France. Waaye nag ci guddig démb gi, mën naa ne tàngoor bi ak danger yi nga xamante ne moom lañ doon gis ci manifestants yi gën na wàññiku. Mu nekk ay confirmation yoo xamante ne nag ministre de l'Intérieur bu réewu France, mu wuyu ci turu Gérald Darmanin, mu wax ne juróomeelu guddi bi nga xamante ne moo di cinquième nuit de manifestation yi, force de l'ordre yi, takk der yi, wane nañ ci taxawaay bu ama am solo boo xamante ne wàññi nañ bu baax a baax kàttan gi nga xamante ne manifestants yi amoon nañ ko. Waaye nag loolu terewut am na ci ñoo xamante ne teg nañ leen loxo. Wax nañ ne ci lu toll ci 719 manifestants jàpp nañ leen démb ci guddi rek, mu nekkoon cinquième nuit de manifestation. Rax ci doolu aussi, Emmanuel Macron annulé na visite bi nga xamante ne waroon na koo amal ci réewum Allemagne. Bu ñu jógee ci réewum France, dañuy dellu si ci kembaarug Afrique, ñëw ci réew mi nga xamante ne moo di Centre Afrique. Ñu war a wax ci li nga xamante ne moo di groupe paramilitaire bi ñuy duppee Wagner. Jàpp leen ko, suba incha Allahu taala mooy nekk suñu sujet majeur ci actualité du jour, pour ngeen comprendre dëgg-dëgg est-ce que dañ doon waaj a coup d'état ki nga xamante ne moo di Vladimir Poutine, wala dafa nekk benn complot boo xamante ne Vladimir Poutine moo ko comploté ak ñi nga xamante ne moo di groupe paramilitaire russe Wagner. Dañuy dem ci réew mi nga xamante ne moo di Centre Afrique. Gouvernement bu américain, mardi le 27 juin atum 2023, daanati na ay sanctions yu tàng jërë-jër ci réew ma. Li nga xamante ne moo ko waral mooy lëkkaloo yi nga xamante ne ñi ngi koy amal, maanaam Centre Afrique mi ngi koy am ak groupe paramilitaire russe bi nga xamante ne moo di Wagner. Mën naa wax nag ne sanction yi nga xamante ne Américains yi ñu ngi koy teg réew mi nga xamante ne moo di Centre Afrique, dañoo gën a visé wu ci li nga xamante ne moo di campagne de minière. Te campagne de minière yooyu sax, ñi nga xamante ne ñoo koy contrôler ci jamono jii mooy chefu Wagner yi. Ba tey itamit, département du Trésor américain wax ne groupe bi nga xamante ne moo di Wagner mooy financer opération militaire yi nga xamante ne mooy am ci réew mi nga xamante ne moo di Centre Afrique ak Mali. Li nga xamante ne moom la ci Wagner di gagné nag mooy tibb ci ressources yi nga xamante ne moo nekk ca seen réew, ñoom aussi ñuy profité wu ci doole Armement ak kattan bi nga xamante ne groupe Wagner mi ngi koy am. Ba tey itamit mën naa wax ne réew mi nga xamante ne moo di États-Unis d'Amérique dafay cibler li nga xamante ne moo di point de source yi nga xamante ne foofu la Wagner di amee doole, parce que bokk na ci objectifu États-Unis d'Amérique groupe paramilitaire bi nga xamante ne moo di Wagner bañ a am doole ci continent bi nga xamante ne moo di Afrique. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne nag Brian Nelson, mu nekk sous-secrétaire au trésor américain, moo ko yëkkati. Mu wax ne waruñoo seetaan benn yoon armée bi nga xamante ne moo di armée paramilitaire Wagner di am doole, moo xam Ukraine wala Afrique wala feneen sax ci àdduna bi.
Lii mooy li nga xamante ne moom laa la andiloon tey ci point actualité du jour. Di wax waa Italie nag, bu fekkee ne da ngeen a bëgg a def li nga xamante ne moo di patente guida, maanaam permis de conduite, ki nga xamante ni moo koy def mooy Mouhamed Seck. Je pense que ne ñi koy woo fan yi ci numéro bi du ngeen ko mën a jot, bari na, mais numéro bi nga xamante ne moom laa leen defal fii, mën ngeen ko ci contacter. Incha Allahu taala dina leen wuy, dina leen teg ci yoon, dina leen wax aussi naka ngeen di mën a def ba am li nga xamante ne moo di seen permis de conduite ci réewum Italie. Restez branchés, restez connectés ci seen canal bi nga xamante ne moo di Italiano Wolof. Ba suba, incha Allahu taala, ci yeneen actualité du jour.